Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Noo ngi yëkkati kàddu ci turu Serigne Abibullahi Mbacke mii nu àndal, di jëwriñu Touba ca kanam, di nuyu ak a ñaanal ak a ziyaara Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñ borom yàggal ko fi, kàttanal ko, wéral ko, dëgëral ko. Jël nuyoo bi teg ko ci loxo Serigne Abdul Karim Mbacke mi, di ko ziyaare bu baax ci turu Serigne Abib mi ñu àndal ak mboolem waa Touba ca kanam gépp, nga xam ne ñoom lañu fi teewal ci njiital Serigne Abibu mi nga xam ne moo nekk ci kanamu mbooloo mi tamate ko sëkk. Li nga xam ne nag tey jii moo doonoon tànk yi nga xam ne moo nu fi indi, ginnaaw bi liggéeyu Touba ca kanam tàmbalee di dox doxin wu am solo, ci biir doxin woowu Yàlla dogal nga bokk ci ñi nga xam ne fi Touba ca kanam àgg tey jii yéene ko fa yóbbu, ci sab taxawaay, ci jàpp ci liggéey bi ak soññee goo xam ne yaa ngi ko ci daan soññi mbokki taalibe yi boobaak léegi ba liggéey bi agsi fii. Mu mel ne nag 2 at jàpp 3 at ci ginnaaw am na ndigal lu ñu jotoon ci Cheikh Mouhamadul Mountakha jëm ci naatal dëkk bi ak i garab. Liggéey boobee nag Touba ca kanam tàmbali woon ko, doxoon ci jéego yu am solo, tàmbalee woon ko diggante Mbàkke ba garage Dakar bu njëkk bi, mu toll ci 3 kilomètres. Ginnaaw bi ñu defee liggéey ba noppi tamit, yëkkati nga ci say taalibe ay donga, yebal leen fa ñu féete fa di ko saytu, ba Yàlla dogal tey jii mu doon liggéey boo xam ne Sénégal gépp a ngi koy bàyyi xel, mu bokk ci projet reboisement yi gën a réussir ci Sénégal, te loolu am nga ci taxawaay bu am solo. Bi Yàlla dogalee nag ñu bëgg a wéyal liggéey boobee, bëgg cee yokkaat li tàmbalee ci tali bi jóge Ngaabu dugg si ci dëkk bi ba ca rond point bi nga xam ne moo bàyyi ko Jannatul Mahwa jëm ci rond point bi nga xam ne moo jëm ci deux voies yooyu, toll ci 7 kilomètres. Ñu fas yéene tàmbaliwaat liggéey boobu dimanche ji ni ñëw, tolloog le 21 août. Loolee nag Cheikh Mouhamadul Mountakha ci gis-gisam ak xam gum xam aw doxalin tax mu yëkkatiwaat liggéey boobu yi teg ko ci sa loxo ngir nga wuutu ko fa, teewal ko fa, soññ ci taalibe yi, taxawal fa jëmmam. Ndax liggéey bu njëkk ba nga xam ne kat moom la Touba ca kanam tàmbali woon, garab ga ca njëkk Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko jëmbatalool boppam ci loxol boppam. Liggéey boobee nag moom la yëkkatiwaat tegaat ko ci sa loxo. Sëñ Abibu ne kon ci turu Touba ca kanam nañ ànd ñëw ci yow, sant la ci loolu, gërëm la ci, waaye nag jébbalaat la liggéey boobu nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha ci sa loxo la ko teg, nga fas yéene ko ànd ak mbooleem mbokki taalibe yi ak mbooleem njabootuk sëriñ bi. Mu doon liggéey boo xam ne sab liggéey la.
Liggéey boo xam ne bii mooy jëmbat ay garab fii ci dëkk bi, muy limu garab yu bare bare nag. Garab yi itam, garab gi nga xam ne bokkul ci njëmbat li mooy garab goo xam ne day daanaka meetar lay doon ak genn wàll, nga xam ne kenn mënu toog suuf, waaye garab guy màgg jëm kaw rek, ami car, ami xob, ñu mën a toog ci suuf muy ker googa baax na. Moo xam muy meññ, moo xam muy guddul meññ, yooyu yëpp baax nañ. Képp kuy ñëw daal na nga fexe ba gànnaayoo bu doon ñaari garab it nga gànnaayoo ko andi ko, ndax limu garab yi kat bari na lool. Dama ko tudd waaye bari na lool. Bu ko defee rek buñ xëyee dimanche di 21 ci mois de août moom la ñuy tàmbalee. Ñu ngi koy tàmbalee ca fa péage ba yem rek, jëm si biir Touba, ci mbedd yu mag yeeg mbeddi Touba yeeg fépp. Léegi nag fa nga xam ne fa la ñuy tàmbalee liggéey ba moom, ku mën a ñëw fekk tàmbali baax na, waaye ku mënta ñëw it fa nga nekk tàmbali rek, foo mën a nekk rek ci dëkk bi tàmbali di jëmbat rek. Loolu lépp ci liggéey bi la bokk. Buñ ci yeggee itam sëñ bi bëgg na garab yi buñ ko jëmbatee, kuñ ko jëmbat su buntu kër wala lu jege si kër, saa bu ne nga di ko suuxat. Ku mën a am loo xam ne lii lu koy sange lay, lu mel ne ay barrière wala yooyu, lu ci waaye am mën na ko ëndaale. Ndax garab itam suuxat ak garab gu ndaw lu ko wërale ba jur gi duñ ko lekk, daf day gàllaajam. Yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel. Waaye liggéey bi daal nañ ko defee ni ko sëñ bi bëggee, digal ko noonu sëñ Abibu, sëñ Abibu di ko doxee noonu. Loolu lépp sëñ Abibu sama rakk la, Ndigal li jóge na ci sëñ Muntaxa, waaye man fi mu nekk nii maa ngi ci gannaawam. Defal ndànk rek sëñ Touba ci kanam moo tax faaw ma ne ci sa gannaaw, ndax Touba ca kanam. Ku bëgg ngërëmul Yàlla jaare ko ci Touba ca kanam danga ko am de. Waaw, Yàlla nu ci Yàlla dimbale rek.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.